Bëgg ñu ko defal nga ñaanal leen, muy waa 3FPT ak waa Enda Tiers-Monde. Ñoom ñoo ànd ak Baye Xaali mii mooy promoteur bi, may ñu formation boo xamante ne bi soxla woon nañ ko lool, mi ngi fi doog a am. Bi mu ñu ko mayee nag, yemuñ ci may ñu ko, dañoo tàggat ba pare ñu boole kook may ñu ay matériels yoo xamante ne bi moom la ñuy liggéeyee, te matériel yu am solo la, bu ñu ko doon jënd dana cher lool, te loolu mat 30 nit la, te mbooloo mi li ci ëpp waa Touba la. Ñu defal ñu lu mel noonu nag, moom mii mooy promoteur bi, kii mooy formateur bi, Mbay defe moom moo koy jàppale ci liggéey bi. Ñu ne leen nag lii ngeen ñu defal, amuñ leen leneen lu ñu leen di fayal, ndax ñun lii ngeen ñu defal sëñ Touba tax, te comme sëñ Touba tax nag, sëñ Touba lañ am, ay njabootam ñoo fi nekk, njabootam googu lañ ngi ñu am nag, nañ fa dem, ñoo ñu seen kilifa, ñoo suñ sëriñ, ñu dem fa ñu ñaanal leen liy yokk, ñaanal ñun tamit, ñun ñuy yëngatoo ci dëkk bi, dëkk fii ci dëkk bi di fi yëngatoo, lu ñu am fi lañ ko amee, ñun suñu yëng suñu liggéey yokk ba jëm kanam, ñoom tamit ñu yokk lool. Loolu daal moo ñu fi indi. Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ba mébét bi nga xamante ne bii moom nga am si sa dëkk maam bi, Yàlla may la kattan goo ko eggalee.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax. Comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, dañu am mbégte lool ñëw fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Nga am ñëpp ay murit lañ, sëñ Touba lañ yaakaar. Bu Yàlla dogalee ñu am projet de formation et de financement des bouchers du Sénégal, ànd ceeg état bu Sénégal, nga xam ne 3FPT président Macky Sall moo ko def ci réew mi pour ñu former ndaw ñi, jàppale leen ci ay équipement, jàppale leen ci wàllum formation ngir ñu mën a soqali seen dëkk. Yàlla dogal na ñu nekk promoteur, jiite benn kuréel bu tudd GIE ànd soqali suñu métier, projet de formation et de financement des bouchers du Sénégal. Ñu dëkk nag Pikine, ñu lay jox nuyoo Baye Ablaye Ndiaye nga xam te ne si moo nekk kër Sëñ Tuubaa gi foofu, sama baay mut càmm ci mag yi jëruñu la bokk. Ñu lay jotali nuyoom di la ziar bu baax. Bi projet bi sottee nag, li njëkk a xalaat mooy ñun comme Touba lañ dëkk, Touba lañ yaakaar bu ñuy dund, bu nu faatoo Touba la ñuy yóbbu. Kon li ñu njëkk a def mooy yóbbu njëkk ko indi fii Touba. Yàlla dogal ñu ko indi fii Touba, c'est la première fois mu ñëw fi tey, ñu tàggat bijoutier yam te ne ñu nekk fii Touba. Non seulement li ci nekk ci baatin mooy Enda Graciel bi nga xam te ne si moom mooy opérateur bi, dafa tànn benn formateur na ko yaay tàggat, yow yaay formé waa Touba. Formateur boobu ñu tàggat, Yàlla dogal ñu tuddee ko Sëñ Touba, mu ngi nii muy Xaadim Mbay, ñu tuddee ko Sëñ Touba, mu yaakaar Sëñ Touba, ak beneen maître d'apprentissage muy Sëñ Mbay defe, moom taalibe Sëñ Touba la, ak ñi àndal yëpp. Ñu ñëwee fii ne dañ ñëw tàggat tëgg yi, non seulement duñ ci yem, mais da leen former ba pare jox leen ay équipement yoom te buñ paree seen mbaar dina matériel yoom te ne si matériel yu méngoog jamono, ndax bu njëkk yi naan liggéeyee daawul baax seen wér-gu-yaram. Tey salimo yi leen jox, outillage yi leen jox, ku ci nekk tey jii nekk na loom te ni dina baax sa wér-gu-yaram te dina soqali sa métier. Mais yamuñu ci Touba, mais am na association bu fi nekk fii mu tudd Association nationale des bouchers tëgg taabal, nga xam ne Mamadou Kassé moom moo ko jiite. Mu jëlaat 10 personnes dolliwaat ko ci, ñu jël ci waa Mbacké, dolli ci waa Diourbel, mu nekk région bi yëpp, ñu former leen fii ci Touba. Waa Touba nag xam ne ñoom amuñu lu dul sëñ Touba, ñu ne danañ ànd ak ñun ñëw ba ci sëriñ bi, sàkku fi ñaan, ñaanal nga ñaanal GIE soxal suñu métier, ñaanal 3FPT bi nga xam te ne Sofia Diallo moo ko jiite, ñaanal président de la République bi nga xam te ne si moom moo décaissé li nga xam te ne si mooy projet bi, financé ko, état bu Sénégal financé ko. Mais tamit am benn mouvement boo xamante ni mouvement Suqali Sénégal, président Cheikh Sey jiite ko, bokk ci coordinateur Enda Graciel, nga xam te ne si projet bi yor mooy Suqali Sénégal. Ñooñu tey ñoo ànd ak ñun ñëw fii Touba pour ñu soqali boucher yi nekk Touba. Ñu ñaan nga ñaanal ko muy mouvement Soqali Sénégal, ñaanal tëgg yi, ñaanal réew mi. Ñu nit ñu lay ñaanal nga yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di wax ne ñun Touba la ñu am, Touba la ñu yaakaar, te lépp lu ñu am ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Touba mu ñëw Touba, ndax mujjug jamono lépp Touba lay ñëw te Sëñ Touba ko wax. Kon ñu ngi lay ziar baax Mbàkke yi, di am mbégte loolu di ñëw fi, di sant ñëpp ñi ñu àndal. Xam naa ñëpp mënoon jël kàddu mais mënuñoo wax, mais ñu ngi leen di sant di la gërëm, di am mbégte bu baax a baax, di ñaanal réew mi jàmm, di taalaa suñu loxo nga gën ñoo ñaanal Mbàkke Bàll. Jërëjëf.
Nee na mu ngi leen di sant bu baax.
Ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa.
Di leen ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa.
Liggéey bi ngeen sumb.
Liggéey bi ngeen sumb.
Liggéey ko Sëñ Tuubaa.
Liggéeyal ko Sëñ Tuubaa.
Yàlla na leen ci gàttandu.
Yàlla na leen ci gàttandu. Defal leen ci ndimbal ak tawféex ba lépp yomb ci yéen ni ngeen ko bëggee. Barke Sëñ Tuubaa.
Amiin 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 yaa rabbi.
يميني عليها دين قد
Amiin.
كفاني دون در ذوي البخيل.